Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki téléspectateur radio télévision bu Sénégal, fu waay mën a nekk, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal la ko. Ñoo ngi santaat Yàlla moom mi nga xam ne moo ñu mayaat beneen plateau ak ay xar kanam yu am solo yoo xam ne ña nga jóge fële sa région de Diourbel, Mbàkke Bawal, di suñu mbokk a Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ak benn ndongaam joo xam ne dafa def jaloore gu mag a mag a mag a mag si àdduna, muy a Cheikh Serigne Cheikh Diop. Mu nekk ndonga loo xam ne dafa sargal alquranul karim, waaye sargal réew mi, dem fële si Rwanda, jëli woon fa benn raaya bu am solo si jongante boo xam ne c'est international si alquranul karim. Mu jël raaya ja, jël trophée ba, nekk numéro 1, indil ñu trophée boo xam ne bu am solo la. Wax dëgg Yàlla, mbokk yi ànd ak moom depuis aéroport, dalal ko, wàccee ko, gunge ko ba keroog muy àgg si daaram ja nga xam ne fa la jógee. Tey jii nag moom la wareefu jullit dalal ak sëriñam bu tedd bi. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq te sàmm leen te yokk xam-xam bi nga xam ne mooy alquranul karim. Ñoo ngi nuyu mboolem téléspectateur, di nuyu suñu kilifa gu bees gi nga xam ne Yàlla fal na ko fii ci kër gi di RTS, muy Pape Alé Niang. Ñoo ngi nuyu tamit suñu directeur sortant bi nga xam ne Racine Talla, ak mboolem koo xam ne yaa ngi àndoon ak moom doon nasa ko nocci ngir RTS jëm kanam. Ñoo ngi nuyu agent yi, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam ku fi njëkk, moo xam ku fi mujj, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Ñoo ngi nuyu imam yeeg sëñ daara yi ak mboolem koo xam ne yaa ngi si kër gi di jàngale diine, di waare, di jubal nit ñi guddi ak bëccëg. Ñoo ngi nuyu imam yépp, waaye tamit ñoo ngi nuyu mboolem sëriñ daara joo xam ne yaa ngi si région Diourbel ak foo mën a nekk si Sénégal. Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sa daara, di nuyu tamit daaray Daarul Furqaan bi nga xam ne moo ñu génneel suñu ndongo lu am solo lii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Diop. Kon si kanam tuuti, incha allahu taala, bu ñu joxee sëriñam Serigne Khadim Ndiaye ar Rachid mu nuyoo, danañ ko jox mu nuyoo. Su ko defee, incha allahu taala, tey nag émission bi dafa ñëw si war a taxaw si ay laay alquran, si téere borom bi subhanahu wa taala, wareefu jullit si settantal alquranul karim. Xam ngeen ne suñu borom subhanahu wa taala bi mu wàccee alquran jox ko yonente bi alayhi salatu wassalaam, daf koo digal jullit ñépp ñu war a taxaw di settantal alquran, ndax alquran boo ko settantalee rek mu walla aw yoon wi nga xam ne fa nga war a jaar pour jaamu sa borom, rafetal si kaw suuf, waaye baaxal si kaw suuf ba keroog ngay dellu si sa borom subhanahu wa taala. Sëriñ Xaadim Njaay, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Moustapha, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu alquran tànnal, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne danañu bàyyi xel jataay bi tudd wareefu jullit, te yaakaar naa ñu bari lañuy doon, ndax réew mi réewum jullit la, ay jullit ñoo fi gën a yaatu. Di la sant bu baax a baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo santaane ne jot li leen jële ci man, di ko jot li ñeneen, donte jenn laaya sax la, balligu anni walaw aaya. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne balligu day taklif, anni di tashrif, walaw aaya di taxfiif. Lii loolu balligu ñëpp lañ ko sant, képp koo xam ne yaa ngi bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad sant na la nga jot li jële ci moom. Anni jooju tedd nga féete ko kaw, ndax ci koo jële nga ne ci yonent Yàlla Muhammad laa jële sallallahu alayhi wa sallam, loolu teraa nga féete ko kaw, tedd nga féete ko kaw. Walaw aaya ji day wayefal, day wane ne donte sax moo ko loolu bari, la nga xam ko su néew rek, li am solo mooy na nga ko jot li ca na nga xamee ne nga ko jëlee. Loolu mooy seen jotaay yi ngeen di amal ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci télévision bi di jot li l'islam. Loolu sunu warugar la. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala daa wax yonent Yàlla Muhammad ne ko na nga wax nit ñi ne leen lii mooy saawu yoon. Qul haadihi sabili. Saaw yoon mooy lan? Mooy ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani. Man damay woo nit ñi jëme leen ci Yàlla, waaye daa koy teg ci basira, gisin wa xóot a xóot, fenn fu nekk ak waxtu wu nekk ak jamono ju nekk la war a jàll ma di ko xam, man ak képp ku ma topp, ana wa man ittabaani. Te ñun ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu bokk. Kon noo ngi lay ñaanal di wax ne jataay yi daa nañ ko topp, gis nañ ne itam wax dëgg Yàlla mi ngi jariñ, Yàlla na njariñ li yaatu ba nga xam ne danañ jóge àddina sax lu yàgg-yàgg teewul njariñ di ñu fekk fa nga xam ne fa la ñu nekk. Loolu yomb na sama borom, Yàlla na ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye Ar-Rachid. Serigne Cheikh Diop, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Noo ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax sëñ Moustapha, waaye di nuyu bu baax sunu nijaay ji nga xam ne moom lañ toogal di sunu sëriñ, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, di leen ñaanal itam Yàlla boole nu defal tawfiq incha allah. Di nuyu mboolem koo xam ni yaa ngi topp émission bu am solo bii nii, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal leen jàmm, waaye itam defal leen tawfiq.
Amin.
Incha allah.
Serigne Cheikh, ban laay nga ñuy ubbeel?
Aywa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Macha allahu taala, macha allah, macha allah. Kon mbokk yi, ki mooy Serigne Cheikh Diop, moo teewaloon réewum Sénégal fële si Rwanda si concours boo xam ne international la, 32 pays daje woon fa, mu jël raaya gi gàddu ko indil ko Sénégal. Sëñ daara bi moo ko jàngal, moo ko yar, ba léegi moo koy jàngal, waaye ba léegi ma nga sa daara ja di jàngale ak a yar ay moroomi rakk-rakkaanam. Ñu ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala mu sàmm ko te defal ko tawfiq, mu gën koo def mag moo xam ne day am njariñal réew mi, waaye day wasaare xam-xam bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox ci doomi réew mi yépp, insha allahu taala. Sëriñ Xaadim, tey dañoo bëgg a taxaw si laaye ju am solo wala saar wu am solo, ñu tuddee ko suratul Kahf. Settantal li si nekk loo xam ne dana amal njariñ réew mi, waaye dana amal njariñ état bu bees bii nga xam ne son excellence Bachir Diomaye Diakhar Faye moo ko jiite. Ñu am gouvernement bu bees boo xam ne ñu baree baree bari si ñoom am nañ ci yaakaar, ndaw ñi surtout ñi ngi am yaakaar si seen nekk si réew mi, seen nas seen nocci si wàllu diina ji, si wàllu àdduna ji. Tey nag ñu bëgg a am taxaw seetlu boo xam ne ñëpp danañ si jariñu insha allahu taala, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp émission bi di Wareefu Jullit. Boo ñu doon ñëwal suratul Kahfi, lañ nga ñuy jox, Sëñ Xaadim?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Sëñ Moustapha, noo ngi leen di dellu di nuyuwaat mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay bi jëm ci wareefu jullit. Tudd nga saar woo xam ne aw saar wu màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan digle ñu di ko jàng bisub ajjuma. Du ma ne daan digle, waaye digle na ñu di ko jàng bisub ajjuma. Jàng yi du rek dañ koy jàng rek ngir am tiyaaba noonu. Alxuraan lépp noonu la tëddee, lu ci waay jàng da nga ci am tiyaaba, waaye nag dafa mel ne am na leneen loo xam ne daal làqu ci gannaaw njàng mi, loo xam ne faaw ñu làqar ci ko. Mooy Kahfi, buñ ko seetloo, dafa am ñeenti tomb yoo xam ne bay ba nga tudde ko ay tànk. Ay tànk lu muy jëriñ dañ koy doxe, mooy aw askan wala aw xeet, saa yoo xamee ne bëgg nañoo dox, faaw ñu am tànk yoo xam ne da leen di dimbale ci dox bi. Bëgg nañoo avancer, mooy jëm ca kanam. Ndax ku toog demoo, ku tëdd demoo, ku bëgg a dem ca kanam faaw da ngay yëngu, faaw da ngay dox. Dox bi nag day ànd ak gis-gis ak xam-xam, ndax dof mi ngi dox waaye amul jubluwaay. Moo tax léeg-léeg nga di ko gis muy jëm foo xam ne da lay wóor ne kii ñàkk gim ñàkk am xel moo tax mu jëm fee. Kon dañoo jublu dox boo xam ne day ànd ak xam bu baax fan lañ jëm. Te loolu Sëñ Moustapha mënta am lu may dañoo niitoo alxuraan. Sunu maam Ibrahima daa wax ne alladi xalaqani fa huwa yahdin. Man moom ki ma bind kooku moo may wan aw yoon,
Mooy orienté teg ma si
moo may orienté ma xam fan laa jëm. Ndax ki la bind daf lay xam. Alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Xam gi mu lay xam nag moo tax da nga ko war a diglu ba xam fan la la jëmloo. Yemul ci bind la, waaye fi nga nekk sax da koo bind, muy asamaan ak suuf, muy addina bi. Su ko defee boo ko digloo rek, bu la waxee ne jëmal barab sangam nga jëm barab sangam, bu la waxee taxawal nga taxaw, bu ne laa bàyyil nga bàyyi, bu ne laa defal nga def. Loolu daf lay dimbale ci sa dundin, day mën a jag, day mën a rafet, day mën a baax. Ñi am jafe-jafe ñépp ci àddina mooy ñi nga xam ne dañoo digluwut ki bind àddina bi, dañoo digluwut ki leen bind. Loolu moo tax dañuy am jafe-jafe. Xanaa oto bii sax, xanaa sax sa appareil bii dana ànd ak benn catalogue. Catalogue bi ana lu muy wane? Lu may rek daf lay bëgg a orienté, daf lay bëgg a dimbale, leeral la jëmmi appareil bi nan la tëddee ba doo ci am jafe-jafe. Borom bi subhanahu wa taala, bu fekkee ne réewum Sénégal mii nga xam ne taxul mu rëy lool, moo mën la ñàkk ab constitution boo xam ne si moo koy tënk, Naka la xel di nangoo addina bi ak ni mu yaatoo, mu am boroom, boroom bi di ko bàyyi noonu, nit ñi di jëm fu leen neex? Ayaxsabul insaanu ay yutraka suda. Ndax nit daa yaakaar ne dama koy bàyyi noonu rek fu ko neex jëm, demewut noonu. Borom bi daa wàcce alquran. Lu tax? Huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat li yuxrijakum. Laam googu laamu taalil la. Li yuxrijakum min azulumati ila nuur. Mu tëj laaya ji ne wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Yàlla daal boo ko xamul mooy ki nga xam ne moo wàccee ca jaamam ba. Ban jaamam? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan la wàcce ci moom? Ay ayat yoo xam ne ay verset yu leer la, ayat mu bayinaat. Lan moo waral loolu? Mu ne dafa bëgg mu génn leen. Kon am na fu ngeen newoon, ndax ku ñuy génne am na foo newoon. Ci lan la leen di génne? Xanaa ci ay lëndëm, lëndëmuk ñàkk xam Yàlla, lëndëmuk ñàkk wéetal Yàlla, lëndëmuk réer, xam-xam nekku fa, yóbbu leen ci ak leer. Foofu borom bi daa jamoo, dafa def pluriel ak zulumaat, waaye lii nga xam ne mooy an nur singulier la ko def, mooy mufrad. Lu tax? Mooy nuur benn la, genn leer moo am, mooy gi bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye lëndëm yi nag dañoo yaatu, lëndëm yi dañoo yaatu. Alquran borom bi nee na dama ko wàcce ngir ngeen génn ci lëndëm yi ñëw ci ak leer. Boo demee ci suuratu Ibrahima dane kitaabun anzalnahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumati ila nuur. Téere bi dama ko wàcce ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir nga génn nit ñi. Kon téere bi dafa am ak jàppaloo ak nit ñi, dafa am relation ak nit ñi. Nit ñi duñ ay jaambur, waruñoo jaambure ci alxuraan, ndax téere bi dafa ñëw pour gindi leen ñoom, wan leen naka la ñuy doxee àddina, ban relation lañ war a am ak Yàlla subhanahu wa taala, naka lañ ko war a jàppe, moom Yàlla mooy kan, yan tuur la am, yan melokaan la am, yan jëf la jëf ba tax ñu war koo wéetal. Waaye leeralaale itam ñi ñi bokkal di dund fii ci àddina, yan relation lañ war a am ak ñoom, bu dee ay jullit lañ, bu dee ay yéefar lañ, bu dee sax ay xar lañ, bu dee ay bëy lañ sax, lépp da ngaa war a am noo jàkk joxole ak ñoom. Loolu alxuraan da koy leeral subhanahu wa taala. Nee na ko dama laa wàcceel téere bi ngir nga génn nit ñi ci ay lëndëm yóbbu leen ci ak leer. Boo demee fële ci suratul Hajj bi muy tëj dane wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Yàlla mi wàcce ci yéen alquran ji da leen a ñeewante, daf leen a yërëm. Yërmaane jooju ak ñeewante googu moo tax mu wàcce lii di alquran mu nekk ak leer goo xam ne sëñ Moustapha, sa gët yi balaa mën a gis faaw mu am leer gu ñëw dimbale ko. Génnu jant bi moo dimbale nit ñi ñu mën a waaxu di dem ak a ñëw. Wa ja'alna ayatan nahaari mubsira. Bu guddi jotee rek da nga yor ay gët, waaye bu sa puso waddee boo jëlut ab lamp dóor ci doo ko jël.
Dëgg la, da ngay làmbatu comme gumba gi.
Da ngay làmbut palamut, bu dul loolu doo jël. Kon ndegam ay bët moo soxla geneen leer gu ñëw dimbale bët bi ngir mu mën a gis. Xel dafa mel ne ay bët ci doomu aadama. Ni bët yi soxlaa ak leer gu ko mën a dimbale ba mën a gis, xamee ne lii garab la, lii aw fas la, lii ay nangam la, lii ay nangam la, mu leer. Noonu la soxlaa waxyu, muy révélation bu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, boo xam ne da koy dimbale ba biir yi muy biir Yàlla yi mu di ko gisee na Yàlla bëggee mu gisee ko noona. Man a addina su ko dee liir da koy liire, maanaa leer gu Yàlla la koy liire. Ni Yàlla gisee addina noonu lay gisee addina. Ni Yàlla jàppe àllaaxira, ni mu réyale àllaaxira noonu lay réyale ci xolom àllaaxira. Lu tax? Ndax day xool ci leeru borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla day wax ci alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo gëm yonent Yàlla Muhammad, dimbale ko sallallahu alayhi wasallam ba noppi di ko wekk, waaye topp leer gi nga xam ne dañ ko wàcce mu ànd ak moom. Falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabauhu, waxu ko de, dane wattabau nuur alladi unzila maahu. Lumière bi nga xam ne dama ko wàcce mu ànd ak moom, moom lumière boobu la ñuy topp. Su ma nee nii sama baaraam di la xooloo weer wi, boo yemee ci baaraam bi doo gis weer wi. Baaraam bi dalil la, waaye almadluulu lañ soxla, mooy lan la baaraam bi di wane, mooy weer wa. Kon bul yem ci baaraam bi, baaraam bi dalay wan ne la lële lañ bëgg a xool. Yonent Yàlla Muhammad day ndab lu Yàlla yàgg. Xam nga su ma la yónnee ab yàgg ci ndab lay nekk, ndab li itteelut, donte ndab li nañ ko rafetal lool ndax li ciy nekk mooy tax, waaye li itteel mooy li ci ndab li.
Sallallahu alayhi wa sallam du jëmm ji rek moo itteel, waaye li ci jëmm ji moo itteel. Moo tax lu bari ci alxuraan doo fekk mukk borom bi di tudd turam. Rasul risaala bi lay tudd. Laqad kaana lakum du wax fii Muhammad, laqad kaana lakum fii rasulillahi lay wax. Mooy bataaxel biñ ko jox. Loolu ci ngeen am royukaay bu rafet rafet. Mbokki jullit yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi leen su ngeen ko toppee rek gindeeku. Wa in tutiuhu tahtadu. Loolu mafhumu charte bi mooy wa in lam tutiuhu lan tahtadu, mooy su ngeen ko topput du ngeen gindeeku. Ndax moom daa ñëw ngir lan? Wat nit ñi yoon wi Yàlla sa borom taamu, muy as-siraatal mustaqim. Su ko defee loolu dama koy def mu nekk ndawlaay, muy introduction pour dugg ci li nga xam ne moom a tax a jóg. Mooy ne alquran ndekete day téere boo xam daa wàcc ngir ñu di ko settantal. Kitaabun anzalnahu ilayka mubarak li yadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
Liyadabbaru ayat.
Ñeenti tànk yi nga xam ne moom laa wax ne wépp xeet wu bëgg a dox jëm ca kanam te doo am jafe-jafe, doo am gàllankoor, doo tàbbi ci kàmb, faw tànk yooyu nga bàyyi ko xel.
Muy ban ak ban?
Ba ca jiitu mooy al amalul jamaa'i. Al amalul jamaa'i mooy moom mi ak lum xam-xam lan la war a def, ak lum man-man lan la war a def. Bu defee moom dong liggéey ba du ràññeeku. Day war a ànd ak yow mii, ànd ak man mii, ànd ak sëñ bale, mu nekk liggéey boo xam ne mbooloo ñooy ànd def ko. Al amalul jamaa'i day nose, day nose, dañ koy nose. Paccaxoo du ci am. Dañuy yëkkateendoo di la nando, di tegandoo, di dóorandoo.
Di tegandoo.
Ñi wat gaal dañuy yëgoo la olof di wax. Borom bi daa indi ay xale yoo xam da leen menal ci ne ay fitya lañ. Innahum fitya.
Fityatun.
Lan mooy alfutuwatu? Alfutuwatu bu ko aj rek ci ay at, waaye futuwatu benn marxala la boo xam ne bu ci doomu aadama tollee day mën a jeexital, day mën a jeexitalu. Ñi ci toll ñépp jeexital ci keneen da leen di yomb, rawatina buñ dee ñoo xam ne dañuy wax lu baax. Même buñ dee wax safaan tam dañuy jeexital. Ña nga xam ne dañuy way, ña nga xam ne dañuy bëre, ña nga xam ne dañuy dul jeex. Ndegam dañoo toll ci marxala bi dañuy jeexital ci ñeneen ñi. Moo tax nga gis gone goo xam ne si dara itteelu ko lu may roy kii. Bu dee aw waykat la, dara itteelu ko lu may roy ko, na muy solo, na muy waxe.
Na muy soloo, na muy waxee, na muy doxee.
Ndax marxala boobu loolu la laaj, muy futuwa googu. Marxala boobu nag borom bi daa wax ne xale yii ci lañ tolloon ñoom, waaye dafa am lu leen boole, mooy pas-pas.
Amanu bi rabbihim.
Loolu moo leen boole.
Allahu akbar.
Nga xam ne du ay sentiment, waaye itam du ay intérêt addina moo leen boole. Ndax bu dee ay sentiment day gaaw a jeex, bu dee ay intérêt addina itam bu fa intérêt yi jógee rek ànd ba dutu neex. Waaye pas-pas moo leen boole. Amanu bi rabbihim.
Bi rabbihim.
Waaye pas-pas boobu nga xam ne moo nekk ci ñoom dafa ànd ak jëf, dafa ànd ak ñuy jëf luy dëggal liñ gëm. Loolu moo tax borom bi daal ci jàpp, mooy gën leen a yokk ak njub. Walladina ihtadaw zaadahum huda. Gannaaw gone yi nag ihtadaw, lu tax amanu bi rabbihim, borom bi ne na wa zidnahum huda, mooy ñu gën a nekk ay multazimun.
Wa zidnaahum huda.
Yemuñ rek ci gëm, waaye boo leen gisee ñuy dox, bu ñuy wax, bu ñuy jëflante, day feeñ ci ne ñoom ñi ñu dëggu lañ ci lii nga xam ne moom lañ gëm, ndax moom la ñuy doxe. Ku ñuy waxal wax ja day rafet, ku ñu jëflanteel duñ la wor, duñ la nax, te dañoo amal njëriñ doomi aadama yi.
Allahu akbar.
Kon al amalul jamaa su fekkee ne al aqida lalu ko, day gaaw a tas,
Dëgg la. Bu fekkee ne intérêt àdduna moo ko lal, du dem.
du dem. Mën naa tàmbali digg as ndiggante su gàtt nag, waaye day mujj rek ndeysaan, day mujj naax saay. Ñaata mbooloo ñoo tàmbali woon ab liggéey ba ñëpp xamoon leen, ba ñëpp daan leen dégg, nga jekki-jekki déggatoo ca dara, kenn xamu nañ toll.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax kenn ku ci nekk bu fekkee ne sa njariñul bopp moo la bàyyi ci yëf yi, li fekk yaa ngay gis sa njariñ di ca nekk, mais boo ci gisatu sa njariñ nooy def?
Dëgg la. Toog.
Da ngay toog.
Dëgg la.
Waaye bu dee pas-pas boo xam ne moo leen duggaloo ci mbir mi, du jeex. Waxtu wu nekk rek pas-pas ba day gën di yokk, jëf ja day gën di dolleeku, nga yokk ci leneen. Mooy nag ak loo rëy rëy pas-pas, ñaareel ba ak loo jub jub jub, da ngay amuk njàmbaar. Ñi nga xam ne jub nañ lool, gëm nañ Yàlla lool te amuñu njàmbaar, duñu réaliser dara. Moo tax borom bi ñëw ci beneen tomb ne wa rabatna ala qulubihim, may leen fit, ma may leen fit.
Allahu akbar.
Liñ gëm di ko dund, ñu mën a taxaw leeral ko ne lii lañ gëm.
Allahu akbar.
Kañ laa leen may fit? Mooy id qaamu, keroog ñu juge. Jug googu du jug taxaw nii nga xam nga da ngaa toog. Jug taxaw googu nga xam ne moo topp ci toog, du jug googu de.
Mooy laxasu.
Laxasu. Xam nga olof danaan la sëñ bi toogal waay, te fekk mën naa am sax da ngaa taxaw waaye daa am loo koy def.
Dañoo tëgg laxasu.
Maa sëñ bi toogal waay, toogal waay googu jubluwut nga toog yow, déedéet. Taxaw gi itam nit dana tëdd sax te fekk mi ngi ko def. Demal toog rek, maa ngi taxaw ci say mbir, te fekk waa ji daa tëdd. Mooy takku. Keroog gone yi takkoo, id qaamu, lan lañ firndee la takku gi? Mooy fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard, daa di wane seen relation ak borom kawnu bi, seenu jote ak ki moom addina bi. Ñu xamle ne ñun rabbuna mooy xaaliquna wa malikuna wa mudabbiru amrina, mooy rabbu samawati wal ard. Ki nu moom bind nu di doxal suñu mbir mooy ki moom asamaan ak suuf. Loolu mooy al isbaat, mooy saxal. Mu des nag dàq, ndax ngëm nag day boole ñaar. Ab àll boo ñëwee bëgg ji, loo njëkk a def ruuj
Dindi ñax bu bon mais yëf yëfaan yeeg.
lépp dem nga dégager lépp, boo noppee doora la door a ji.
Doo ko ji.
Lan nad'uwa min dunihi ilaha, loolu mooy duñ nangu mukk mukk imaan gii di fi nekk ak lu safaanu ak moom.
Allahu akbar.
Loolu buñ ko defee kon wax nañ lu jéggi dayoo. Laqad qulna idan, ah xool baat bi ni mu méngoo ak maanaam mi shatata.
Shatata.
Kon ñu wane nañ ñoom relation bi ñu am ak ki leen moom, muy moom kaw nu bur yaatu bi. Biñ noppee door a mën a joxañ nag waa dëkk bi. Ñoom defar nañ ba àggal, door wax ne haulaay qawmuna, sunu nit ñii am na lu ñuy def loo xam ne jaaduwul.
Allahu akbar. Skay. Kon première étape jàll na, mooy defar sa bopp ba pare.
Yàlla na jeex na.
Allahu akbar.
Waaw, ku noppiwul ci su bopp nooy noppee ci keneen?
Ah, xaw ma ko, xaw ma ko.
Lu amut noo koy joxe? Bukki bañ ne ko dañoo soxla ku nay, daa jàpp ci ku amut dara ne mi ngi nii. Ñu ne ko déet, ku nay lay wax, mu ne na joxe. Yorut di
Yorul dara,
yorut, ku yorut doo joxe.
yorul dara kay. Dëgg la. Ku yaruwul doo yare.
Déedéet, déedéet.
Ku xamul doo xamle.
Mbaa boo xamlee da ngay lore.
Dëgg la.
Dafa am jàngalekat boo xam daa dëgëru fit, doon jàngal ak gone laamidul afaal. Xam nga laamee bi ñuy jàng fii ak bi ñuy jàng gànnaar dañoo xaw wute tuuti. Laamee bi ñuy jàng fii boo ne bi fa'alal al fi'lu du tajridi aw fa'ula yati aw maksura aynin aw ala fa'ula, da ngay jàll. Bu dee gànnaar ñoom dañuy daal di ñëwaat ci bayit woowu, daane tad'ifu thanin aw annal yaa axiruhu aw aynuhu kal wuqu'i qallama nuqila. Ah, muy jàngale ko bu dëgëru fit rek ne dana ko jàngale te mu jàng ko, di leeral di leeral di leeral ba yàgg mu ne dégg ngeen ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne foogoon naa ko de, faa ko déggut, yaakaaroon naa ne du ngeen ko dégg ndax man maa ko déggut.
Man dégguma ko. Waaw, wallaay wallaay, wax nga dëgg, wallaay wax nga dëgg.
Nit ki lépp loo xam ne dégg ko mënu koo déggal kenn, mënul nekk.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Loo xamul mënoo koo xamal kenn. Xam nga jafe-jafe mu am mooy ñi xamle te xamuñu.
Loo nekkul ndongali doo nekk sëriñ bi.
Déedéet, ñi faje te xamuñu sax luy wéradi. Loolu moo indi jafe-jafe yu bëree bëree bëri.
Dëgg la.
Loolu moo tax sunu borom Yàlla subhanahu wa taala bi nga xamee ne Yàlla dogal na dimbale na gone yi ci seeni pas-pas, dimbale leen ci seenu njub, dimbale leen ci aw fit. Boobee nag la xale yi soog a joxañ nag mujtama bi ne sunu nit ñi ittaxadu min dunihi aliha, dëgg-dëgg yi ñu samp nii da ko jaamu ci dëkk bi jaaduwut. Ndax waa dëkk bi waroon nañoo wut ay lay yu leer naññ yuy wane ne lii dañ ko war a jaamu.
Buñ ko indiwul nag nekkuñ ci yoon. Lawlaa ya'tuuna alayhim bi sultaanin bayyin faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba. Sëñ Moustapha, bàyyil xel gone yi, al amalul jamaa bi may wax, li ko lal mooy pas-pas. Ñaareel ba mooy tënku ci pas-pas bi, mooy ak njub. Ñetteel ba moo di am aw fit. Ñeenteel ba mooy am ak jote relation ak ki moom addina bi. Ñaari mujtama yi, ñaari kawnu yi, al kawnul kabir mooy as-samaawaatu wal ard, al kawnu saxir mooy ñi ngay bokk di dundal nii, mooy qawmuna haulaay qawmuna. Biñ noppee ci loolu nag mu des léegi al xutta, al stratégie, plan. Ban plan la ñuy teg su fekkee ne dañoo bëgg a soppi jamono ji? Mënul nekk, ndax ñun dañoo néew doole. Li ñuy def mooy ñun rawale suñu bopp. Wa id i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Ñoom xool nañ ne mujtama bi mënuñu koo soppi, donte xam nañ ne liñ nekk du yoon, naam mën nañ koo soppi, waaye li fi nekk ci doole daf leen ëpp doole. Buñ ko jéebee soppi, ñoom ci seen jëm bopp dañuy seey, dañ leen di faagaagal benn yoon. Day mel ne liir bi dañ ko rey ca laltaay ja, foofu lañ ko reyee. Xoolal sallallahu bi nekk Màkka, dañuy duma Ammaar, mu romb ko naan wala Yaasir naan sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Loolu la ca man di mënu ci leneen. Mu dem ba yàgg mu ne leen daal li ma gis mooy ngeen gàddaay, ñii dem Xabasa. Jamono ba amul doole, dem làqu ji rek moo sës. Ñoom ñii nee nañ bu ngeen làqoo ca alkafu foofee nag la Yàlla sa borom di ñëw ak yërmaaneem, ndax day xam ne ñii bàyyi nañ réew ma, bàyyi nañ neex-neex ya, bàyyi nañ yu bëree bëri bëri ngir féeteeg moom, rayaloo rawal seen diine. Loola nag ba mu amee, borom bi nga xam ne moom daa bari kóllëre, jant bi nga xam ne moo gën a rëy fuuf suuf si, borom bi daal di koy jox ndigal ne ko léegi say ceeñeer bum dugg ci xunti mi gone yi nekk. Wa tara shamsa ida talaat tazawaru an kahfihim wa ida garabat taqriduhum daata shimal. Gone yi nekk fii fojwa, jant bi su génnee ak tàngooram wi, borom bi du ko jox ndigal mu fay dugg, ndax kon da leen di yee, ndax day tàng. Borom bi nee na dalika min ayatillah. Lii xew fii nag, na nga xam ne lenn la ci kiimaan Yàlla yi. Ñaareel ba mooy man yahdillah fa huwa al muhtad, ku Yàlla gindi képpay gindeeku. Ñetteel ba mooy wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Foo mën a jëm doo mën a gindeeku, ndax kat boo nekkee sama kër, wifi nekk fa, ngir nga mën caa dugg dama lay jox lan code bi. Li gën a doy waar sax mooy code boo xam ne si dañ koo làq, mën nga koo gis sax waaye doo ci mën a dugg. Borom bi kum dimbaliwut maanaam jox la code bi doo dem. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuura fa maa lahu min nuur. Moo tax mbir yi ni muy leeree ci yow, dañ laa jox code bi, moo tax ni muy ñàkk a leere ci ki nga xam ne si maanaam neew la mel, dañ koo joxut code bi. Borom bi nee na gone yooyu biñ nekkee ci xunti mi, boo ñëwee da ngay defee ne dañuy da ngay defee ne dañoo day nelaw yi lëg la ñuy nelaw. Xam nga nelaw yi lëg, nelaw yi di xoole fekk yaa ngi nelaw. Xam nga nelaw yi lëg, ki koy nelaw, portable am bi bu ko tegee ci wetam doo ko ñemee laal, ndax da ngay defee ne nelawut, fekk mi ngi nelaw. Wa taxsibuhum ayqaaza wa hum ruquud, ña ngay nelaw nelaw yu neex, waaye yow boo ñëwee da ngay jort na ñi dañuy nelawuñ. Wa taxsibuhum ayqaaza wa hum ruquud. Mu des ñaar, borom bi nee na maa ngi leen di sàmme jëmmi yaram su jonjoo ak yaram, bu yàggee day yàqu. Boo jëloon aw dénk nga teg ko ci suuf si, mbaa ak weñ nga teg ko ci suuf si, bu fa yàggee rek day mujj suuf si dana ko lekk. Borom bi nee na ma méngoo di leen wëlbati, wa nuqallibuhum zaata lemini wa zaata shimal. Amoon nañ sax ab xaj bu ñu àndaloon, borom bi daa tuddaale xaj ba, moo tax ànd ak ñu baax baax lool. Wa kalbuhum baasitun ziraa'ihi bil wasid.
Leneen la ca topp mooy xale yi raglu nañ raglu goo xam ne bis boo dof dof lu woon ba dugg fa ba ne surtout gis leen piccat ngay def dem. Law ittalaata alayhim la wallayta minhum firara wala mullita minhum ru'ba. Gone yooyu ndeysaan dema dem ba yàgg ndeysaan Yàlla bëgg ñu yeew mu yee leen. Wa kadhalika ba'athnahum. Dañ doon nelaw de, waaye borom bi neen dekkil naa leen ndax nelaw deegu ndaw la. Bu ko defee ñu laajante seen biir li yatasaalu baynahum, kenn ne waaw ñun fii ban diir lañ fi am? Kii ne man de yaakaar naa xam naa ne benn bis lay doon mbaa du ko mat. Ba yàgg ndeysaan ñu defuk maandu mooy ñu delloo lépp ci Yàlla subhanahu wa taala. Rabbukum a'lamu bima labistum. Waaye bi ñu yeewoo ndeysaan yeewaale nañ ab xiif, te bàyyil xel ne barab booba am nañ fa 300 at yu teg 9 at. Wala bisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu tis'a. Bi ñu yëgee ab xiif, fekk yoroon nañ ay putu meng, ñu ne nañ jël kenn ci nun na dem. Loolu laa doon wax ne la ay nit ñoo xam ne si ñëpp lañ tàggat ba li nga xam ne moom la ñuy santaane ñëpp mën nañ ko. Loolu tam dafa am solo la ci al amalul jamaa'i. Fa ba'athu ahadakum bi warqikum, wala nga jàng bi wariqikum hadihi ila al madina, bu demee itam na xool bu baax a baax. Falyandur ayuha azka taama falyatikum bi rizqin minhu walyatalataf wala yush'iranna bikum ahada. Fi may jeexale foofu ci masala moom tax day gudd, mooy gone yooyu ànd ak li ñuy yàgg yàgg ci nelaw yi ba léegi ñi ngi jàpp ne seen pas-pas bi leen fi dugaloon buñ ca génnee duñ texe. Innahum in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abada. Sëñ Moustapha, al amalul jamaa yi mënta ñàkk ci am réew, mooy mbooloo mu ànd te nosewu te la ñuy def doon loo xam ne Yàlla da koo gërëm, Yàlla day ñëw jàpp ci, da leen di dimbali ni mu dimbali woon gone yi. Beneen tomb wala beneenu tànk boo xam ne ci tànk yi nga xam ne am réew wala aw xeet mënu koo ñàkk mooy alal.
Waaw, foofu tam bëgg naa nga taxaw tuuti nga dallu. Ma ñëw ci sëñ Cheikh Diop, am laaj moom ko bëgg a laaj parce que comme que dafa def jaloore gu rëy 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 te def na ko lu dul benn lu dul ñaar. Sëñ Cheikh Diop, yow ñaata concours international nga bokk?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Borom bi subhanahu wa taala dimbali nañu bokk ci ñeenti yoon ci concours yoo xam ne ci bitim réew.
Ñeenti yoon, ban ak ban la bu si njëkk?
Bi ci jiitu mooy Kenya.
Kenya demoon nga?
Demoon naa fa, macha allah.
Ban at la woon?
Atum 2021.
2021.
Waaw.
Ak fan?
Ak Maroc.
Ak Maroc.
Maroc, waaw.
Kenya loo jëloon?
Deuxième.
Yaa jëloon deuxième.
Deuxième, alhamdulilah.
Maroc kañ la woon?
Maroc 2022, 2021 bi tey.
2021 ba tey.
Waaw.
Loo jëloon foofu?
Troisième.
Troisième. Ak fan?
Ak Dubai.
Dubai.
Waaw.
Macha allah. Ak ban bi moo mujj muy Rwanda bi.
Ak bu mujj Rwanda bi.
Moom yaay jël raw gàddu bi.
Am na beneen, waaw, am na Raw gàddu pour alhamdulilah.
Macha allah. Léegi yow bi nga jëlee concours bi ñëw Sénégal, wàcc aéroport, ñu tertu la comme ni ñuy tertoo buur, nga ñëw sa daara, macha allahu taala, jàkkaarloog sa sëriñ daara, ban yëg-yëg nga amoon?
Alhamdulilah, yëg-yëg bu kawe lool. Ndax fierté la, waaye mbégte la itam, waaye ak tànn la borom bi subhanahu wa taala dimbali la. Ñi nekk ci daara yi Sénégal bari lool lool lool, toll ci ay téeméeri, 500 daara, junniy daara, ba lu ko ëpp. Borom bi subhanahu wa taala dogal ñu tànn ñu soxla kenn nit, kenn koo xam ne muy représenté kenn lañ soxla woon mu représenté réew mi yëpp.
Sénégal gépp kenn lañ soxla woon.
Yàlla dimbali la nga nekk jëmm jooja, waaye itam ànd ak yow dimbali la nga jël première. Loolu alhamdulilah, yëg-yëg bu kawe kawe la, yëg-yëg macha allah, mu kontaan ci lool lool lool.
Léegi yow bi nga ñëwee, ban message ngay jox borom réew mi, ki nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, ak ban message ngay jox ñi nga xam ne ñu mooy askanu Sénégal gépp?
Waaw, message bi mooy ñaanal leen ñoom ñi nga xam ne ñoo fi ñëw bu yàggut. Borom bi subhanahu wa taala dëgëral leen, waaye itam téye leen ba lañu namm mu doon seen yéene ci defar Sénégal, defar réew mi, waaye defar Afrique sax.
Amin ya rab. Amin. Amin ya rab. Amin.
Borom bi subhanahu wa taala dimbali leen ci, Yàlla taxawu leen ba lépp loo xam ne ñoo ngi koy def jëmmam tax, waaye Yàlla bañ a dugal ci seeni mbir loo xam ne da koy yàq.
Amin ya rab. Amin ya rab.
Noonu leen koy ñaanal. Waaye message bi mooy nañ jàppale gën a dëgëral daara yi alquraan yi ci biir réew mi, ndax dañoo taxawee loo xam ni la anbiya yi nekkee woon, muy xamal doomu aadama yi.
La nga xam ne moom la fi yonente yi bàyyi, muy jàngale, muy xam-xam, ñooñu ñoo ko taxawee tey jii ci biir réew mi. Kon kuy am teraanga rek ci àddina, ñooñu ñoo ca war a jiitu.
Wallaay ndeysaan.
Kon teral leen mooy teral sa bopp. Kon maa ngi leen di dénk, di ñaan, di leen ñaan muy ñu teral waa alquran, ndax seen teraanga mi ngi ci teral alquran. Saa yoo xamee ne dox nañ yenn jéego rek ci teral alquran, borom bi subhanahu wa taala moo leen di njëkk a fekk si ci liñ bëgg ñoom teral leen, ndax dañoo yëkkati loo xam ne dafa yëkkatiku.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Alquran Yàlla daf koo yëkkati. Kon saa yoo xam ne dañoo yëkkati loo xam ne dafa yëkkatiku, day meloo borom bi subhanahu wa taala di wax Yàlla, Yàllaa leen di njëkk a yëkkati, waaye Yàllaa leen njëkk a jàppale ci liñ nekk. Kon maa ngi leen di dénk ñu jàppale waa alquran ci lañ soxla, ci wàllu ay yombal leen ay këyit saa yoo xam ne soxla nañ ko ñu nekk ca.
Wallaay ndeysaan.
Waaye itam di teral ñi nga xam ni dañoo jóge ci réew mi andi ay ndam ci teral goo xam ni mënees na koo tudd, jàppale leen ci loo xam ni seen avenir ëllëg, bu ëllëgee li nga xam ni nit ki am na ko tey jii mu man koo def ci doomu jullit ñi. Lu mel ni tabaxal ko daara joo xam daara ju mag lay doon.
Wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah, Yàlla dogal na sama nijaay ji ma toogal am na benn mashru projet bu rëy boo xam ne majlis ilmi la, daf ko yëkkati projet boobu ngir doomu jullit ñi ñu dellu ca njàngum cosaan la nga xam ne moo fi nekkoon ci jamonoy maam, toog ci suuf ñu lay jàngal xam-xam.
Ndeysaan.
Projet boobu incha allah bu Yàlla dogalee ba mu àgg, maa ngi sàkku di leen tàllal loxo ñu jàpp ci mu àgg ak
Xam naa yow boo amoon àdduna li si biiram moom projet boobu nga ko yóbbu.
moom laa koy yéene mu àgg.
Allahu akbar, macha
Bala ma am lenn lu ma réussir man, moom na réussir ba àggal, ndax réussir am mooy sama réussir man.
allahu akbar. Déggoon naa ñu ne mas ngaa bokk si benn concours boo xam ne dañ laa invité woon Amérique, nga waroon na teewal Sénégal mais mujj woon a dem.
Waaw, mujj ma woon a dem.
Lan moo ko waral?
Loola Yàlla mën naa wax ni ña fi nekkoon,
Càggante fu état bi fi nekkoon.
waaw, mënoon gën a kii sax mu xaw a tane, waaye xëy na ñàkk yëg lay doon ak ñàkk jox dayoo dëgg-dëgg alquran, wala mu doon loo xam.
Waaw, si naka? Nan la demee woon jamono jooju?
Booba dañ maa joxoon invitation. Ni mu waroon a demee dëgg mooy waruma woon a demal sama bopp ñaani visa, ndax individuel bu demee mu duñ ko taxaw nañ ko war a taxawoo.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon état moo waroon, waaw, moo waroon taxaw jël responsabilité bi yow, waaw, ba ma dem.
Kon état moo waroon a taxaw jamono jooja, jël responsabilité am, jàppale la ba nga dem. Macha allah.
Waaye damaa dem ñu daal di may delloo ne ma mënuñ laa may visa, nga xam ne te concours boobu noonu la échecgé. Yàlla dogal dew ma ca.
Bi nga jógee Rwanda, est-ce que gisante nga ak président Bassirou Diomaye Faye?
Ah déedéet, gisanteegun amugo.
Lu tax? Xanaa defoo effort pour gisanteeg moom, wala suñ daara bi nga xam ne moom mooy sa nijaay ji te jàngal la, defu leen benn effort pour gisanteeg moom? Parce que moom yaakaar naa nitu diine la, nitu lislaam la yaakaar naa.
Wallaay lislaam la, ndax li koy firndeel mooy jamono yi ba mu njëkkee jullee fii ci al iidul fitr, kàddu yam njëkk yëkkati daa doon kàddu yoo xam ne dafa yaakaaru lool.
Waaw.
Mu sant gërëm sëñ daara yi nga xam ni seeni donga ñooy jógee ci bitim réew, ñooy jógee fii ci Sénégal dem bitim réew jëli raaya alquran di ko andi. Loolu firnde la ci ne mi ngi bàyyi xel daara, waaye mi ngi bàyyi xel sëñ daara yi.
Dëgg la.
Loolu moo tax ma am yaakaar ni donte invité gunu ñu jàkkaarloo ak moom, waaye
Mais moom yaakaar naa yëg na ne moom jëli nga trophée bi, ñëw nga, yow yaay ki nga xam ne yaay champion international bi nga xam ne wax dëgg Yàlla sagal nga Sénégal.
waaw, alhamdulilah, alhamdulilah,
Jàpp naa ne comme que moom RTS moom mooy seen télé, émission bi du ñàkk incha allahu taala, xëy na bu ñu fi jógee ak jàmm ñu mën a mu mën a jur njëriñ loo xam ne nii ñun ñëpp incha allahu taala di ngeen si gis seen bopp.
incha allah, incha allah,
Ba alxuraan ji fa mu tolloon si jamono ji nga xam ne nii moom ngay wax nii, alxuraan ji gën a avancé, gën a jëm kanam, rawatina sëñ daara ju mel ne sëñ Xaadim Njaay ak ay moroomam yi nga xam ne wax dëgg Yàlla li ñu leen xamee seen guddi seen bëccëg lépp mooy alxuraanul karim.
incha allah.
Léegi ban message ngay jox umma bi?
Waaw, umma bi message bi ñu leen di jox mooy nu gën a jàpp ci alquran, ni ko cheikh bi doon waxee léegi. Borom bi subhanahu wa taala dafa wàcce alquran ngir ñu ci niitu. Borom bi moo ñuy niital, lam ñuy niitalee mi ngi ci biir téere bi. Ñëwul ci kenn ku nekk mu naan la defal lii, bàyyil lii, nga nar a dóor kii mun la bul dóor, nga nar a jël loo moomul mun la bul, waaye dafa andi ay waxam muy kaamil alquranul karim, ay waxam ju tedd. Lépp loo xam ne ab jullit ma ngi koy def, daf ko war a def, boo xoolee ci alquran fekk ko ci. Waaye itam andi ndaw loo xam ne muy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di leeral alquran jooju, andi njàngale muy sunna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon sunu dem ca kanam, sunu texe àddina ak alaxira mooy nu jàpp ci alquran, waaye jàpp ci njàngalem sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax may sàkku képp koo xam ne yaa ngi tolloo ci sunu ay at wala nga féete nu mag, mooy ñu gën a jox alquran gëdda, di ko jàng surtout.
Ndax ñu bari dañoo jàpp ne nekk ci alquran ji tardé la. Gaawal jël ko jële ko ci daara ji yóbbu ko ci njàngum tubaab ba. Gaawal jële ko fi ndax dafa am avenir. Ana ban avenir moo gën a rëy nga réussir alaxira?
Wallaay man xaw ma ko.
Te réussir alaxira mooy ci nga jàng alquran, waaye jéem a xam li Yàlla wax ci alquran, defaru ci alquran, waaye defare ci alquran.
Macha allah, macha allah, macha allah. Jërëjëf sëñ Cheikh Diop, macha allah.
Yàlla na leen Yàlla dimbali ci loolu, macha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diop, macha allah, jaar-jaar bi am na solo. Ndénkaane gi aussi tamit yaakaar naa autorité bi dinañ ko déglu ñoom ñëpp. Sa morom yi nga xam ne tamit yaa ngi leen di dénk dénkaan yu am solo yooyu, jàpp naa ne incha allahu taala dinañ ko jëriñoo. Sëñ Xaadim, ñu ngi may signalé ne 10 minutes moo des. Xam naa boo ñu mënoon a tënkal rek li nga xam ne moom mooy ñeenti tànk yooyu nga xam ne am réew noonu la war a doxee rapidement, sëñ Xaadim.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Xam naa damay daal di jàll ci beneen tànk bi, te mooy alal. Alal, réew moo xam ne dañoo bëgg a jëm kanam, faaw ñu jox ko yitte, ndax diine daa jox alal yitte. Bokk na ci li wane ne diine daa jox alal yitte mooy Yàlla nee na ñi nga xam ne seen xel daa yembut, maa ngi leen di digal ngeen bañ leen a jox seen alal yi, ndax alal kat seen dund gi da cee tax, dañ ko cee tabax. Wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ngeen baal ma jaala allahu lakum qiyama. Kon loolu day wane ne suñu borom Yàlla jox na yitte alal. Beneen bi laay ji gën a gudd ci Baqara ci buntu boobu lay wax, maanaam wàllum leblante ci wàllu alal yi ci aju, muy idaa tadaayantum bi dayn. Bu ñu xoolee fii borom bi daf fee wane ci biir saar wi koo xam daf ko joxoon alal, ndax alal Yàlla moo ko moom, almaalu lillah, dana ko jox kum bëgg di ko jox kum bëggut, donte diine moom Yàlla kum bëgg rek la koy jox. Bu dee alal nag moom mën na koo jox kum bëgg, mën na koo jox kum bëggul. Fii saar wi daf fee wane ku Yàlla joxoon alal mën a ubbil ko ay buntu yaatu, jox ko ay tool, waaye gisut xéewal gi ko sama borom Yàlla defal, dafa jël lépp delloowaat ko boppam. Bal alal yooyu da ko jural mbewte ak tuuyaan, da ko jural sax far mu war weddi yowmal qiyaam. Mu ànd ak koo xam ne dëgg la yorut alal, waaye borom diine la te ko am fula la. Kooku itam ànd ak moom di ko laabire kem kàttanam, te loolu am solo la. Saa yoo xamee ne mujtama dafa am ko fa Yàlla jox alal, alal joo joxu ko ko ngir mu koy damoo ci kaw doomi aadama yi, waaye daf ko ko jox ngir mu ci dimbale doomi aadama yi. Ñaata woroomi alal ñoo nekk ci réew mi ñoo xam ne tey am nañ possibilité ngir tabax ay barab yoo xam ne mbooloo mu dul jeex mën nañ fay liggéey di fa am lu ñuy tedde suba ngoon. Ñu defuñu ko, ñu ngi ko rëkk ci banque bi, buñ faatoo bàyyi ko fi.
Ndeysaan.
Loolu lu ñàkk solo la. Beneen itam jural na leen sax léeg-léeg daanaka julli ci jàkka ya dañ ko xaw a gannaawal tuuti, duñ nangu sax daanaka kenn ku leen laabiire far benn yoon. Te loolu lépp ci gàkki alal la bokk. Qaaruna Yàlla joxoon na ko alal joxoon ña ko doon laabiire, dañoo wax ba àggal mu ne leen daal li ngeen di wax lépp dugut saa bopp bi, man innama utituhu ala ilmin indi, maanaam yoon yi ñuy jaar ngir am alal dama koo xam lool, am ci expérience, loolu moo tax ma am lii.
Ala ilm.
Borom bi subhanahu wa taala fa mujj ak moom ñëpp jàng nañ ko, xam nañ ko. Moom mii itam borom bi subhanahu wa taala fi mu mujj ak moom leer na ci saar wi. Kon li maa jubloo xam ne ab mujtama mënuñoo ñàkk maanaam alal, waaye nag na fekk mu tegu ci ay loxo yoo xam ne ñooña dañuy xam lan moo leen war ci dimbale doomi aadama yi, lan moo leen war seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Damay jàll ci ñetteelu tànk bi muy xam-xam. Muusa alayhi salaatu wasalaam dafa def benn xutba ba àggal, am ndaw lu ñëw ne ko ah, ndax yow am na ku la gën a xam ci kaw suuf? Mu def as njuumte tuuti ne ko déedéet. Yàlla daat koy nattu nag, yebal ko mu dem tukki ji, ndax am na benn jaam boo xam ne ma nga ca sori sax, Yàlla jox ko ci xam-xam loo xam ne wax dëgg Yàlla joxu ko Moussa, donte Moussa am na ci xam-xam loo xam ne jaam boobu amu ko. Moussa itam jàngale fii lu am solo mooy donte da ngaa nekk yonant, donte sa sanat dafa kawe, ndax Moussa kalimullah la, waaye ànd ak loolu mu fas yéene laxasaayu, fas yéene dem jàngi xam-xam. Loolu maa ngi ci profité di ci posewu di wax ne xam-xam amul yemukaay. Boo demoon ba nga xam ne si ay nit yilif nga leen sax ba mën a taxaw di wax ñuy diglu, donte imaam nga, donte jàngale ka nag, bu mu tax mukk mu nga defee ne da ngaa war a daytaloo. Moussa ngi nii dem tukki, te xam-xam bi lim laaj lépp muy xiif ak coona. Atina gada ana mooy daa xiif, laqad laqina min safarina hada nasaban mooy daa am coona, dafa tumuranke itam nag, hatta abluga majma al bahrayni Waaye itam dafa toroxlu wàcce boppam. Néew ko sa attabi'uka, dane ko hal attabi'uka, day saraxu. Beneen bi itam mooy fas yéene doon ab taalibu ilm. Néew ko man Muusaa la, dane ko ala an tuallimani. Ñu bëree bëri buñ dema doone ay kilifa, bu ñëwee buñ doon jàng sax dañuy bëgg yow yaay wane ne maanaam yow ñoom ñoo lay jàngal. Moussa nag defut loolu lépp. Loolu day wane ne mujtama bu mën a doon, suñu bëggee jëm kanam, nañ jox xam-xam gëdda, nañ jox xam-xam mën a solo.
Gëdd.
Waaye mujtama boo xam ne si ku mel ne Mouhamad Hassan Bousso ma nga fa, Yàlla jox ko xam-xam boo xam ne képp ku xam dara ci alqiraat, soo ko digloo da nga xam ne kii jàngantuwut.
Allahu akbar.
Jàngantuwut de.
Wallaay ndeysaan.
Lim jàng da koo xam-xam gu wóor. Mujtama boo xam ne ku mel ne Abdou Samad Mbuub ma nga fa di jàngal nit ñi ba Sénégal di am ay ndaw yu dem ca bitti di ñëw di indi ay ndam yu dul jeex, te moom kenn xamu ko.
Wallaay kenn xamu ko moom.
Mouhamad Hassan mi itam kadalik daanaka kenn xamu ko, ndax moom mën nañu jëm kanam?
Déedéet.
Ah, mënut a jëm kanam.
Wallaay ndeysaan.
Tey jii bu fekkoon dañ ko teg ci kanam ne ko képp kuy jàngale alquranul karim ci réew mi, yow yaa war a joxe ab tawqi bi wane ne kii mën naa jàngale, yaay joxe tawqi bi wane ne kii xam na alquran.
Allahu akbar.
Subaa kon doo gis mukk daara ji ñu naan ah ña fa nekk na mënuñoo jàngale nangam ak nangam.
Wallaay ndeysaan.
Loolu dafa am solo, xam-xam dañ ko war a jox gëdda. Ñu bëree bëri dañuy bàyyi ba borom xam faatu ñu soog a tàggee.
Ñu doo ko tàggee, soo ko reeteet.
Ay borom yi xam-xam, damaa tudd ñaar ñooñu ndax tey ci fànn xam ci alxuraan la ñuy wax, mais ay borom yi xam ñu ngi fi ci yeneen i fànn, waaye nit ñi joxuñu leen yitte.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit ñi ci yeneen lañ nekk, ñeneen la ñuy naw, ñu ñàkk solo la ñuy naw, ay mbërëg, ay waykat ak yoo xam ne si daanaka wax dëgg Yàlla dañuy jëme kanam, dañuy jëme ginnaaw réew mi rek wax dëgg Yàlla, bu ñu leen toppee du ñu fenn.
Wallaay ndeysaan. Wallaay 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 ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy nguur, mooy beneen tànk bi ci des, waaye nag du nguur yëpp, day nguur gu maandu goo xam ne ka ko jiite day ragal boroomam subhanahu wa taala, di doxee lan képp koo xam ne def nga jaloore mbaa nga def manoore, réew mépp yëg ne def nga manoore, def nga jaloore. Mooy encouragé nit ak mbaax. Boo amee ndaw lu dem ca bit teew fa ak i nawleem ak yeneen i réew ñuy jongante ci alquran mbaa ñuy jongante ci xam-xam, ndaw loolee ngoor loola ñëw ci réew mi di su ko bàyyi noonu rek mel ne daa deful lenn, donte ndaw la sakku ko de, waaye ngir encouragé ñeneen ña ca des dafa war a jar ñu yëkkati ko. Maam Dul Qarnayni, maam laa koy wax, dafa ñëw ci ab dëkk, borom bi subhanahu wa ta'ala ne ko ma gaa yaa ngi nii, benn imma an tu'adhiba wa imma an tattaxida fihim husna. Ñii daal yeyoo nañ ñaar, benn nga duma leen mbaa nga xool njekk looy jëflanteeg ñoom. Mu wax lu am solo, mu ne amma man wa amma man amana, noonu la qaala amma man zalama la wax, ku ci tooñ kooku daa koy duma, fa sawfa nu'adhibuhu, daa koy duma dumay addina, bàyyee ko Yàlla mu duma ko yeneen dumay alaxira, summa yuraddu ila rabbi fa yu'adhibu adhaban nukra. Amma nag ku gëm Yàlla ci ñoom tey def lu baax, ah kooku daa koy jox pay gu rafet. Wa amma man amana wa amila saliha fa lahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Tomb bii maa ngi koy bàyyiloo xel ñi jiite réew mi. Képp koo xam ne mi ngi ci biir réew mi def loo xam ne njariñul réew mépp la,
Nañ ko yëkkati.
nañ ko yëkkati ba ñëpp gis ko, ndax mooy tax ñu mën koo rey.
Dëgg la.
Koo xam ne nag daa dëng def safaan, nañ ko fudd ba ñëpp xam ne kii mi ngoog bu yelloo jazaan wi faaxan, loolu mooy fudd bu yelloo jëmam, dégg nga, jazaan wi faaxaa.
Fudd bu yelloo jëmmam. Waaw.
Waaw, loolu nag yombul ci doomu aadama, Yàlla moom mën naa fudd fudd yoo xam ne day tolloo ko waaja.
Sëñ Xaadim ñu ngi may signalé 2 minutes moo des. Léegi dama bëgg nga tàggoo rek parce que émission bi day am deuxième partie.
Beneen bi benn
Parce que deuxième partie moom faaw ñu làbbali, mooy émission bii di ñëw.
ah kay
Yéen laay invité waat ngeen gën a xuusal si mbir mi nga xam ne nii moom ngeen nekk nii, parce que lu am solo la.
incha ah kay
Léegi lan ngay joxe comme ndénkaane?
li may joxe comme dénkaan dama koy tibbe rek ci li ma doon wax, mooy ki jiite réew mi bu mu umpale ñi nekk ci réew mi, ruq-ruqaan yeeg yëpp na fay dugg. Dul Qarnayni mii day moom dem na ci ruq-ruqaan yëpp ba fekk fa sax ñoo xam ne si bu leen fa fekkute woon ñoom du mën a xam seen soxla. Ñooñu wax ko seen soxla ba tey mu jëfandikoo leen ci seeni man-man, jàngal leen, xamal leen ba lañ bëggoon lépp sotti. Ba noppi nag soxlawul dara ci ñoom. Loolu tam lu am solo la, mooy ku jiite am réew bu mu soxlaal kenn lenn, na doon koo xam ne si moom day fas yéene doon njaatige, maanaam ab surga lay doon, ab surga du mën a njaatige, Maanaam waa réew mi ci boppam ñoom ñooy njaatige yi, yow su bopp yaay seenub surga.
Dëgg la.
Loolu mooy inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Su ko defee ngay yendal di fanaanal ngir lan bëgg rek mel ne kuy sàmm ay xar. Yow yaay sonn ci xar yi ngir lan ñu am parlo bu baax, am luñ lekk, am luñ naan, ngir boo leen gisee xam ne xar yi suur nañ. Waaye boo toppatoo woon ñooñu nag damay ragal nga dem ci sa borom Yàlla am fa jafe-jafe. Yàlla ñu Yàlla sa borom. Li may tàggatoo rek mooy Yàlla sa borom may nu ak njub.
Amin.
Yàlla na nu Yàlla may ak njub.
Amin.
Àddina ak alaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ Cheikh, looy joxe comme ndénkaan ak sa tàggatoo, sëñ Cheikh?
Ndénkaan li mooy li ma njëkkoon wax rek, ñu gën a farlu ci téere bi. Di ñaan itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw bopp réew mi, son excellence Bachir Diomaye Faye ak ñi mu àndal ñëpp, nañ jàppale daara yi. Waaye itam bëgg nañ dem ba àgg foo xam ne dañ naan Sénégal kat am na daara yoo xam ne daara yëpp amul fay. Ndax ndeysaan am na wajur yoo xam ni am nañ ay doom toll ci 10 doom, 15 doom, Yàlla may leen njaboot gu bari.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bis bu set suñ xëyee 200 lañu am. Xam kooku mënta jël doomam yóbbu ko ci daara di fay 25 000 wala di fay 50 000 chaque jour.
Wallaay ndeysaan.
La ñuy mébét mooy ñu dem ba àgg Sénégal goo xam ne daara joo dugg da ngay jàng gratuit.
Lépp état moo koy jël en charge.
Lépp état moo koy jël en charge.
Macha Allah.
Loolu Yàlla mën na ko. Yàlla na leen ci Yàlla taxaw.
Amin ya rabbal alamin.
Maa ngi ñaan Yàlla mu dimbali leen, taxaw leen.
Amin.
Ñi nekk ci réew mi itam nekk ñoo xam ne Yàlla daf leen a daa dogal seen poste demewut noonu, Yàlla woomal leen.
Amin ya rab.
Ñàkk jóge ci réew mi.
Amin.
Kenn du nekk ci bitti di tàllal loxo. Ñëpp Yàlla daf jox leen alal ñu mën cee dund, waaye di teddal seen njaboot, teddal seen i waajur, teddal doomu jullit yëpp.
Amiin ya Amiin ya rab. Amiin. Amiin ya rabbal alamin.
Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye Rachid, jërëjëf Serigne Cheikh Diop, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun si émission Wareefu Jullit ak gan yu tedd yi. Jërëjëf sama caméraman yeeg ñi nga xam ne ni ñoo jàpp si émission bi ba mu leer nañ ñi ngeen mën koo dégg fu ngeen mën a nekk. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala bu baax si cëppaandaw gi, di leen jox dig daje ba beneen émission. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.